Éveiller ñi nga xamante ni moom mooy les Sénégalais ci li nga xamante ni moom mooy li ne mel. Waaye nag tey ñu téye ko fii ci Tambacounda pendant 10 jours. Élection yi, c'est très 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 bientôt. Bon, c'est pour très bientôt. Ñu ngi xaar daal un peu bu mbir mi naree demee nii, ndax Bougane dañ koy bàyyi wala boog ndax kat procès bi dañ koy dàqane ba beneen jour. En tout cas xamaguñu, mais daal tey incha Allahu lépp loo xamante ni moo ci fas yéene am rek, daañu ko fas yéene jox ñi nga xamante ni moom mooy mbokk yi, pour que au moins sax ñu xam ce qui s'est réellement passé ci li nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ni yaakaar naa ni moom li ko yoon di toppee depuis 10 jours. Mu wax ko, waxati ko, moom Bougane mi ngi ci biir kaso bi. Ah, depuis 10 jours moom Bougane mi ngi ci fi nga xamante ne moom mooy ci Tambacounda, daal di ñu téye ko ci fi nga xamante ni moom mooy ci kaso bi. Donc mi ngi noonu, ñu xaar ngi rek un peu daal daañu am lu leer bu baax a baax par rapport ak moom président Bougane Gueye Dany. Ayca, mi ngi noonu, une forte mobilisation ci li nga xamante ni moom mooy d'abord personnes yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, rawatina ñi nga xamante ni moom mooy way takk der yi. Gis ngeen ko bu baax a baax a baax, gars yi, même sax les militants et sympathisants de Gëm Sa Bopp actuellement amaguñu accès pour dugg fii nga xamante ni moom mooy ci biir tribunal bi. Ki nga xamante ni moom moo yor wàllum communication Gëm Sa Bopp, moom nee na même ñi nga Ma baal ma grave.
Parce que tamit ci procès bi la ñu bokk daanaka. Waaw, ci procès bi la ñu Waaw, sama waa ji, naka?
Ñu ngi lay nuyu. Mu mel ne que da ngeen demoon ci biir pour bëgg a teewee li nga xamante mooy audience bi, mais il s'est trouvé que waaye takk der yi bàyyi leen ngeen dugg ci biir. Lan moo waral lool wala?
Waaw, parce que maa ngi koy wax léegi. Bu ma ñëwee sànq, parce que man lu ma sama yéene moo doon, bu ma ñëwee rek ma dugg ci biir salle bi. Donc bu ma duggee ci salle bi, amaana may jël note, wax lu fa xew, di bind, parce que ci biir, comme Dakar nu muy amee, cadreur du dugg, caméra du dugg, mais journaliste quand même day dugg. Procès yu mës a am te am dayo bu xaw a mel nii yëpp, journaliste da koy fekkee. Mais bu ma ñëwee, moo tax ma ñëw présenter sama carte de presse, ma ne National.
National.
Ma ne ko policier bi, ma ne policier bi vraiment dama bëggoon assister procès bi en tant que journaliste. Mu joxoñ ma fii ñu taxaw nii, ne ma fii lañ leen réserver, foofu ngeen di taxaw, presse bi fa lay taxaw. Donc man tamit ma ñëwaat taxaw. Après sànq demaat nañu waxtaan ak ñoom, ñu ne ñu kon taxaw leen ngeen patienté. Boobu ba léegi nag ñu ngi patienté, te salle bi bu feesee doo mën a dugg, parce que dañ naan la salle bi du fees. Te c'est la première fois en tout cas man bu ma dalee couvrir procès ba léegi, journaliste ñëw ci buntu salle, buntu tribunal, ñu ne ko amoo accès ci salle d'audience bi.
Maa ngi lan nga jàpp ne moo war loolu, ndax procès yi moom moo ni mel wala Sécurité bi?
Procès amul. Waaw, maître El Hadj Diouf mooy ñëw noonu, ñu ngi ma koy signaler, moo sol moo nekk ci
oto bu weex bi. Waaw, maître El Hadj Diouf moom mooy avocat wu Bougane.
Mooy avocat Bougane Gueye Dany. Yeneen avocat yi, maître Amadou Sall ñëw nañu. Parce que Amadou Sall maa ngi tase ak moom fële muy ñëw. Et tout ak yeneen avocat yi. Donc moom moo yegg si.
Maître El Hadj Diouf mu ngi noonu di agsi ci benn oto bu weex wala bu gris, daal di ànd ak son chauffeur mi ngi leen toog sa ginnaaw. Gis nga mu ngi taalal loxo, di taalal loxo ñi nga xamante ni moom mooy waaye takk der yi, wala taalal loxo li nga xamante ni moom mooy la presse. Gis nga maître El Hadj Diouf moom chaque fois rek day am ànd ak benn euphorie bu am solo, daal di gëm ni tey ci li mu dugg tey di ci jël li nga xam ne moom mooy ndam. Ban visage nga gisee ci kanamu maître El Hadj Diouf, noo ko gisee?
Maître avocat la, maître avocat la rek comme yeneen avocat yi. Peut-être tempérament am ak tempérament ñeneen ñi.
Gis nga mi ngi nuyu.
Du benn. Waaw, mu ngi noonu. Moom vraiment saa yu ñëwee dañuy nuyu. Bu génnee aussi wax ñu xalaatam. Donc loolu rek war na tax ñu ne tamit ñu jox ko boobu respect, parce que loolu tamit yëg la bu ama am solo. Donc ñu ne tamit dañ koy gërëm di ko sant ci loolu. Moom saa yu ñëwee, dama ko seetlu, saa yu ñëwee dina jël temps taxaw, tàllal loxo journaliste yi. Bu génnee aussi, buñ ko nee waxal, dina ñëw taxaw mu wax. Loolu aussi tamit lu ama am solo la. Donc ñëpp duñu def noonu. Donc bu amee ki nga xam ne ni au moins da koy def, donc ñu remercier ko ci bu baax. Mais lu ma doon wax dafa am solo. Ñëw ci buntu tribunal, ñu ne la presse du dugg. Loolu yaa ngi may wax sànq, lan moo waral loolu? Est-ce que du dayo procès bi? Amoon na procès yu ëpp dayo bi.
Procès Karim Wade moo ëpp dayo bi, procès Hissène Habré moo ëpp dayo bi, procès Khalifa Sall moo ëpp dayo bi, procès Ousmane Sonko moo ëpp dayo bi, procès Mame Mbaye Niang moo ëpp dayo. Mais yëpp presse bi da doon accéder di dugg. Peut-être mën nañ ma ne foofu Dakar la, fii salle bi amaana rëy na, mais pourtant Dakar sax ci salle yi procès yi doon am, à part salle 4, ay salle yu ndaw la. Procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, salle bu ndaw la yi demee noonu. Donc mais presse bi aussi da doon assister. Bu salle bi feesee, ñu ne la salle bi dafa fees, mënoo dugg, mais day fekk am na journaliste yi nga xam ne ni ñëw nañ ca teel dugg bu yàgg toog. Loolu mën nañ ko comprendre, mais ñëw en tant que journaliste, ñu ne la non, mënoo dugg parce que fee lañ leen réserver. Loolu tamit lu ñu war a rectifier la. Xam naa erreur bu ndaw la, dañuy jot am njort bu rafet ne erreur la bi nga xam ne ni dañ koy rectifier nu mu gën a
Ay ordre yu ñu jot, parce que ñu ngi dégg ñi am na ay mesures yu am solo yu ñu jël. Démb ñu ngi koy dégg ci xew ci yenn information, ñu ni ministre de l'Intérieur joxe na ay ordre yu important par rapport ak li nga xamante mooy procès bi. Est-ce que nekkul ay ordre yu ñu jotee ci kaw?
Mais bu dee luñ jotee ci kaw tamit mu gën a ti grave, parce que ministre bu joxee ordre bu mel nii ne bu journaliste dugg ci salle d'audience, donc loolu day gën a ti grave. Di man kay xanaa dama gëm ne am jot bu rafet na ministre intérieur yëgu ko, parce que ministre gëw ma ne dina joxe ordre bu demee nii journaliste bu waree ñëw couvrir ci salle d'audience procès bu doy nii, parce que Bougane aussi tamit kilifa la ci réew mi, doon kàngam ci wàllum politique bi et tout. Sooram dafa intéressé Sénégalais yi, ñu ànd ak moom ak ñu àndul ak moom. Donc tey bu ñu ñëwee war a couvrir procès bu mel ni, waruñu aussi ñu parqué ñu ci buntu tribunal ne kenn du dugg, benn journaliste du dugg. Loolu aussi tamit foog ñu dénoncer ko, foog ñu dénoncer ko. Te gaw ma ne ci Jean Baptiste Tine la jóge, parce que bu jógee ci moom nag day doon lu grave a grave a grave. Damay gëm ne bon, peut-être am nañu benn farlu bu ñu àndal bi nga xam ne ni mën naa ko tuddee sax excès de zèle, moo tax ñuy doxalee nii. Mais day faral di am ñun suñu digganteeg takk der yi, yenn saa yi day am ñàkk déggoo, mais bu ñu waxtaanee rek dañuy kii, ñoom dañuy waxtaan ak yow de façon respectueuse. Boo wax ak ñoom dinañ la tontu de façon respectueuse, expliquer la ne la fu mu toll nii fële lañ leen parqué, duñ la jànni, duñ la gëdd. Mais daal lu ci jaaduwul, li nga xam ne nii damaa jàpp ne jaaduwul, mooy procès bu demee nii. Man mosuma gis procès bi nga xam ne ni dañoo tere journalistes yi ñu dugg ci salle d'audience. Peut-être procès à huis clos, bu amee procès à huis clos, ñu ne ñu procès à huis clos la, te gi gisuma lu tax ñu koy def à huis clos.
Ay nit ñu nekk ci biir d'abord salle bi, à part les Bougane ak avocat am ak juge, est-ce que am na des personnes yoo xamante ñu doon seetaan si? Parce que dafa mel ne que procès bi, parce que maa ngi dégg sax ñu ne amul benn militant boo xamante ni am na accès ci biir. Est-ce que nekkul procès boo xamante ni?
Mais procès bu doon à huis clos, dañuy wax ne à huis clos la, mais procès bi c'est un procès public, procès public, parce que effectivement am na public bi nga xam ne nii day assister. Mënul ñàkk, y a un public bi nga xam ne ni normalement day ñëw assister. Donc bu doonoon procès à huis clos, donc public bi mooy ñan? Comme ni nga ko waxee, am na ñi nga xam ne ay militants Bougane lañu, ñu ngi de l'autre côté, ñu ngi leen téye ek agsi wuñu. Mais am na ñi nga xam ne ni ñu ngi agsi di dugg ci biir. Sànq maa ngi koy wax, loolu nag danger bi mooy lan? Yow journaliste yaa ngi toog fa, xamoo lu xew ci biir, xamoo lan moo xew ci biir exactement. Léegi ku génn, militant Bougane moo lay expliquer lu xew ci biir. Mën na, waaw, mën na ràcc jëmale ci kanamam bu ko neexee. Avocat mooy ñëw wax la lu xew ci biir, mën na ràcc jëmale ci kanamam. Léegi journaliste bi nga xam ne nii farul fenn, moom dafa ñëw rek pour jot information, daal di génn wax Sénégalais yi ni nii la demee ak nii ak nii ak nii. Donc loolu lu am solo la, ñu bëggoon cee taxaw bu baax a baax. Non, dañu ne ñu xaar. Xaar bi nag moo bëgg a yàgg, te ñoom xam nañu seeni méthode souvent, ndaxte ñoom yàgg nañu, xamante nañu. Donc xaar bi dafa bëgg a yàgg, moo tax daal ñu.
Dafa mel ni que Bougane agsi na, parce que dafa mel oto bi ñu romb sànq.
Lan nga yaakaar ni tey journaliste yi bu ñu assisté woon ci procès bi, lan nga yaakaar ni moo war na fa mën a am? Parce que tamit kenn du xam lu xew ci biir, te dañ doon am habitude ni journaliste yi dem génn rendre compte, en même temps ngay am en live en direct li xew ci.